Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jii ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Daanaka li mu xëyee bëri na lu soxal itam wàllu politique. Ñu taxaw ci li nga xam ne moom moo di page 3 jàpp 4, coow li nga xam ne itam moom moo am ci lu ñeel fësal li nga xam ne nag moom moo di ak moomeelu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Of nag ma ngay wax ana lan moom moo tax mbir mu ni mel. Politique ba tey ak itam maître Abdoulaye Wade, un corps sans vie sans avec CNT. Jàppal ne itam ñu bëri ñu ngi jëfandikoo li nga xam ne itam moom moo di ab image am, waaye jàppal ne la muy yàq moo ëpp li nga xam ne nag moom lay defar. Moom moomee nga xam ne nag am na lu teel to lu jege 100 at. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di immersion bu mu def ak yenn ci ay wayjur yoo xamante ni nag dañuy faat seeni ay doom. Page 9 moom moo dikkaat ci mbir mu ni mel bu baax a baax. Ñu dikk ci li nga xam ne nag moom moo di série télévisée yi wala boog clip yi nga xam ne ñu ngi koy gis yenn ci ak colin yoo xamante ni soxna yi ñu ngi koy amal jëm ci milieu audiovisuel. Soxnaata, page 5 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo ci taxaw. Ñu dem ca page 12 jàpp 11. Foofee nag jàppal ne ñu ngi fay waxtaanee lépp lu soxal wàllu tàggat yaram ak itam maître Augustin Senghor, muy président bu Fédération sénégalaise bu football. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Pape Thiaw, ginnaaw itam aw jaloore boo xamante ni def na ko boobaak léegi mu nekk li nga xam ne nag moom moo di entraîneur par intérim ci équipe nationale bu Sénégal.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci législative 2024, lu soxal itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi, ñàkkub organisation wala bokk ñàkkub li nga xam ne moom moo di seen ab doxalin bu rafet tax na itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Pastef ñuy wax ne parti bu organisé la, daal di dal seen kaw bu baax a baax.
Ñu xool Le Quotidien.
Urgence jëm ci li nga xam ne nag moom moo di prochaine assemblée. Mu mel ni nag le budget nouveau projet la rek daal di dippee lu ni mel, dinañ mën a tax ñu daal di xam orientation yi jëm ci wàllu koom ak itam wàllu politique de l'État.
Le Soleil, Cheikh.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci éliminatoire CAN 2025 Sénégal Burundi. Xam nga ni match wu ni mel 2 bal ci dara la rek daal di tëree. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi ñu ngay wëy ba tey di rëkk jung-jung yi.
Ñu jàll ci Libération.
Littoral bi la rek daal di xëy fësal Soronata, lu toll itam état li nga xam ne moo ngi koy wëy di récupérer, mu toll ci 1000 mètres carrés wi nga xam ne itam joxoon nañu ko ron yefet. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag Libération daal dina koy xëy fësal benn ponk woo xamante ni mi ngi fi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram fàccee. Ñu waxtaanee kile nga xam ne nag yóbbu woon nañu ko ca Ndungu Siin ci mbirum commando Pastef, Keba Diakité, de la prison à l'hémicycle, ca prison jëm ca pencum ndawi réew ma. Ma ngay waxtaanee sacrifice yi nga xam ne nag moom la def, waaye nee na lam ca def lu ndaw la, ndax ñi ca ñàkk seen bakken ñoom ñoo gën a war a mën a mitile. Barça wala Barsaq, lu toll ci 119 ci ay candidats yoo xamante ni ñu nga leen tegee loxo ca waax yu jifeer. Soxna Naata, page 3 bu Libération moo ci dikkaat.
Page bu njëkk bu Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne kaddu la yu Birahim Seck daal di rek yëkkati ci wax kan moom moo war a jiite li nga xam ne nag moom moo di 15e législature bi fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndaw réew ma. Ne taxawaayam war na méngoog bu Sénégal, daal di itam tëddee li nga xam ne moom moo di njaaxaanaay, moo xam ñu féete ci mouvance présidentielle wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujje gi. Yeneen i kaddu yoo xamante ni moom Birahim daal dina ko yëkkati, ñaari ponk yoo xamante ni def nañ ko ci, daañ ci dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di ñaari pàcc législature ba tey li nga xam ne moom la ñu jugee 17 ci weeru novembre bi ñu nekk. Interrogation jëm ci li nga xam ne moom moo di absence ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall ak itam Karim Meïssa Wade.
Ñu jàll ci Walf.
Walf dikkaat bu baax a baax ci conjoncture wala bokk lourd donc endettement, baisse de l'activité économique ak yeneen yu ni xeetoo, marge de manœuvre limitée. Gis nañu ci nataal wi ki nga xam ne nag moom moo di Elimani jëwriñ ji Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Soronata.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci ndox mi ak itam la muy wëy di def ci ay lor, lu ëpp 2924 2924 hectares yoo xamante ni itam ñeel nag wàllug mbay mi dafa rek daal di inondé ci yile jamono.
Ñu jàll ci L'As.
Amadou Ba, chef de l'opposition à la troisième place. Amadou Ba dessus de son statut. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni yëkkati na ko moom yéenekaay wile di L'As. Doudou Wade itam fësal ay kàddu, nee na Ab assemblée boo xamante ni nag benn groupe parlementaire képp moom moo fay nekk, lu ni mel aw catastrophe la. Moom Doudou Wade, lan moom moo tax mu wax lu ni mel? Ci kanam tuuti daan ci dikkaat ak moom, ginnaaw itam moom mooy nekk gan gi.
Laataa loolu, Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di résultat officiel yi nga xam ne nag ñu ngi koy xaar ci législative yi nga xam ne nag moom la ñu génn. Détail de la liste provisoire donc des députés élus, ñoom nag seen tur mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay. Ñaareelu pàcc wi daan ci dikkaat benn benn, daal di leen lim, baaxee ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu ci yile jamono.
Source A.
Prochain bureau donc de la Haute Cour de justice, tout sur sa composition, maanaam taxawaay wa nga xam ne itam moom la war a am wala boog nañ ko war a mën a tëggee, loolu lépp mi ngi ci Source A, Soxna Naata.
Sud Quotidien.
Résultat provisoire yu commission wu recensement jëm ci li nga xam ne nag moom moo di vote yi, les départements livrent leur verdict.
Le Témoin.
Législative yi ba tey ak itam Pastef, taxawaay wi nga xam ne itam daal dina koy am jëm ci Ndakaaru lu ko wër. Soxna Naata joxe na yenn ci ay chiffres yoo xamante ni mi ngi fii ak itam Abbas Fall mii ne moom mooy borom Ndakaaru ci la jamono nag moo ngay ñaaj dem fa nga xam ne moom moo di l'hôtel de ville. Page 3 bu Témoin moom moo ci dikkaat.
Ñu jeexalee ak Record.
Gayndey Sénégal yi seen diggante ak Burundi, 2 bal ci dara, match wu ni mel ñu daal di koy matal, am itam ci taxawaay ci poule bi nga xam ne moom la ñu nekk. Les Lions terminent en beauté la rek daal di dippee lu ni mel. Homme du match moom ab Jara, taxawaay wi nga xam ne itam daal na koy am lenn ci loo xamante ni Record dëxëñ na ko ci, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6, page 7 itam bokk na ci loo xamante ni moom maître Augustin Senghor, njiit bu Fédération sénégalaise bu football, daal dina koy yëkkati jëm ci ki nga xam ne nag moom moo war a jiite équipe nationale bu Sénégal. Reug Reug, jàppal ne moom moo nekkoon invité d'honneur bi foofee ca stade maître Abdoulaye Wade ca diwaan bu Diamniadio, indi na ceinture bi nga xam ne nag moom la ñu ko jox ginnaaw itam bi mu déggee daale ci tundu Afrique, indil ndam réew bu Sénégal. Ku bëgg xam lan lañ ca dëxëñ leneen ci loo xamante ni waxuma ko, mënees ngaa yër li nga xam ne moom moo di page 12 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu lañ koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Am na benn ci journal woo xamante ni des ci taxaw.
Mën nga taxaw ci Record, Cheikh, ndax ci match bi la ñuy yam. Merci beaucoup, ba ci kanam ñu xoolaat jéglekaay li ñu xëyee tey. Chérif, ñu taxaw tuuti ci match démb bi diggante Sénégal ak Burundi, ni ñu gisee woon daanaka ci Burkina Sénégal, Habib Diarra mu ràññeeklu bu.